Naa ngeen déglu ma, damay ziyaar waa réew ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll di ñëw ak yéen ngir xamle jëmm ju tedd ji ngeen di sàkkoo xam, mu di Serigne Cheikh Anta Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Rokhaya Mbacke. Serigne Cheikh Anta di doomi Serigne Modou Rokhaya, Serigne Modou Rokhaya di taawub Serigne Modou Mamoun, Serigne Modou Mamoun di taawub maam Cheikh Anta. Waaye bu ñu waxee Serigne Modou Rokhaya, mooy taawub Soxna Mbène Baara, Soxna Mbène Baara di doomi sëñ Mor Soxna, sëñ Mor Soxna di taawub maam Mor Jaara mi bokk ak Serigne Touba ndey ak baay. Kon li muy tegtale mooy Serigne Cheikh Anta, baay ak ndey lépp ci sëñ Mbacke Mor Anta Sali lay delluwaat. Waaye boo desuwaatee it ne Serigne Cheikh Anta, boo waxee Serigne Modou Rokhaya, da ngay wax Soxna Rokhaya Touré, Soxna Aminta Mbacke, Aminta Mbacke, Ibra Kanni, Ibrahima Ibra Kanni, Ibrahima Awa Ñang, Ibrahima Awa Ñang, maam Maharam. Ngir gën a xam ne Serigne Cheikh Anta, mën nga wax Serigne Cheikh Anta Mbacke Ibnu Serigne Modou Rokhaya, Serigne Modou Rokhaya Ibnu Serigne Modou Mamoun, Serigne Modou Mamoun, Soxna Fati Buri, Soxna Fati Buri, Ibra Kanni, Ibra Kanni, Ibrahima Awa Ñang. Waaye mën nga wax Serigne Cheikh Anta, Soxna Mbenn Baara, Soxna Mbenn Baara, Soxna Mbacke Seex, Soxna Mbacke Seex, maam Soxna Mbacke Seex, Cheikh Anta, Cheikh Anta, sëñ Mor Anta Sali, Mor Anta Sali, Balla ay sa maam Maharam. Kon da ngay gis ne maam Serigne Cheikh Anta amul menn maamam mu delluwaatut ci maam Maharam, moo xam maami kër ndey la wala maami kër baay. Loolu nag la wolof di wax bete bete Mbacke Mbacke. Moom nag mi ngi feeñe jamono ci dëkk bii di Daaru Salaam ci vers 1948 wala 47, di doomi Serigne Modou Rokhaya. Ñu duppee ko Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta. Bi ñu ko duppee Serigne Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta, bi mu matee dal jàng, waajuram da ko teg ci loxol baayam bu ndaw bu ñuy wax Serigne Abdourahmane Mbacke Ibnu Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacke, mu yore ko ci daaray Serigne Assane Diané. Ginnaaw bu am njàngam alxuraanam matee la dugg ci njàngum xam-xam soobu, tàmbalee na ci Serigne As Jaxate fii ci jumaay Touba, waaye jàng na ci ay boroomi xam-xam yu bari ci jumaa ji. Ci jamono jooju nga xamante ne bii mi ngi jàng xam-xam, ànd ko ak lenn ci ay bokkam, ñu mën caa ràññi Serigne Mudu Mamoun mu Serigne Hamidun nekkoon taawam. Ginnaaw bu am njàngam jeexee fii ci Touba la dem Ndar, wéyal fa jàng ci daara yi Serigne Ba Jóob. Jàng na fa nag lu ci baree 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 bari ci téere xam-xam yi. Ba mu jógee foofu nag la dugg nag ci di jàng ci bindante ak bitim réew, ba sori na lool, géeju na ci wàllu njàngum xam-xam foo xamante ni bii yaakaar naa ne néewaana doomi soxna ju fa àgg ci wàllu njàngum xam-xam. Ku yow la itam ci njàngum tubaab ak lenn ci anglais. Ci biir loolu it nag doonoon na koo xamante ni bii ku teel a yewu la, ku teel a xam jamono la. Ci jamono ju njëkk ja jaxasoo woon lool ak administration yi fi nekkoon, rawatina lu mel ne corps militaire yi, lu mel ne moo xam muy gendarmerie wala police wala douane wala mu nekk sax ba ci justice bi. Ci ñu njëkk ñi ñëpp ku amoon ak ñoom ay relation la, daan jaxasoo ak ñoom ci lu bari. Ku xam droit la, ci wàllu droit ku ci yewu lool la, ba ñu bari sax dañu jàppoon ne dafa def droit ndax xam gu mu xam yoon. Waaye itam nag ku jaxasoo woon la it nag ak niti réew mi ñu fi nekkoon, rawatina homme politique yi fi nekkoon, la ko tàmbalee ci président Abdou Diouf. Mën nga ko cee ràññi ku mel ne Ablaye Wade, ku jaxasoo woon ak moom la. Mën nga cee ràññi ku mel ne Ousmane Tanor Dieng, ku jaxasoo woon, ku mel ne Masmoud Diop, ku jaxasoo woon la ak Sidy Lamine Niasse ak ñeneen ñu mel ne ñoom. Nekkoon nañ ay àndandoom, ay ñu mu jaxasoo lool. Ba ci suñu bokk tariixa yi, ku mel ne sëñ Maodo mu Alaaji Abdou Aziz ak leneen ci kilifa yi diine yi, rawatina waa Njaasaan, ku jaxasoo woon ak ñoom la moom Serigne Cheikh Anta. Mu nekk koo xamante ni bii tam ku liggéeyal waajuram la, ndax tarbiya woon na ci daara yi Daaru Marnaan. Jamono ji waajuram di sanc diggante Nduuma ak Daaru Marnaan, booba moo nekk jëwriñi dongo ya fa nekkoon, jaar ci daara yi tarbiya ba am ngërëmul waajuram, soog a dugg nag ci wàllu yëngatu ci wàllu àdduna.
Doona it ku liggéeyal waajuram ci ay bataaxal yu bare yoo xamante ni bii ay addiya yu muy liggéey di ku ko jox la, ku ko déggaloon la ci jox ko ab cër, wegoon ko lool, ñemewutoon dara ci waajuram. Waaye ku ko liggéeyal nag la ba am ngërëmam ci yu baree baree bari. Bokk na ci itam mbooleem ñi nga xam ne njabootu sëriñ Modou Mamoun la, la ko tàmbalee ci sëriñ Modou Rokhaya may waajuram, jaar ci sëriñ Amidoun ba ni mu agsee tey jii ci sëriñ Abo Mohamed, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ku fi mas a nekkal sëñ Modou Mamoun liggéeyal na la ba am sa ngërëm, doon sa jëwriñ itam. Bi njàngum alxuraanam àggee, maa ngi dellusiwaat ginnaaw tuuti. Waajuram, maamam sëriñ Modou Mamoun daf ko boole woon ak sëriñ Abdul Xafoor, mu teg ko ci loxol sëriñ Alla Thiam. Tey jii dëkk boobu ña fa nekk mooy seen sëriñ, doon na fa jàng xam-xam, nekk Tuubaatul. Looloo tax ak jaxasoo woon ak sëriñ Abdul Xafoor di baayam bu ndaw lool, ku jaxasoo woon ak moom la, yàgg ak moom lool. Ci biir loolu wax naa ne képp ku fi nekkal sëñ Modou Mamoun, la ko tàmbalee ci sëriñ Amidoun, jaar ci sëriñ Asgede, ñëw ci sëriñ Jili, ba ñëw ci sëñ Abo, xalifa yëpp liggéeyal na leen. Waaye ku liggéeyal la yeneen doomi sëñ Modou Mamoun yi nga xamante ni bii ñoom itam doonuñu woon ay xalifaam. Liggéeyal na itam mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gi, la ko tàmbalee ci alaaji Moustapha Caytu, wala la ko tàmbalee ci sëriñ Saam la tàmbalee ab liggéeyam, jaar ci alaaji Moustapha Caytu, jaar ci sëriñ Abdou Gora, doonoon xaritu benn bakkanam, xaritoo woon lool ak sëñ Ibra Ndar, jaxasoo woon ak moom lool, mu di ñu di ay maamam. Ñoom ñëpp njabootu maam Cheikh Anta gi, kenn ku ci nekk am na sa ngërëm. Ba atum nag le 28 juillet jàpp le 28 juillet 1996 la tooge jataayub sëriñ Modou Rokhaya, di xalifa sëriñ Modou Rokhaya Mbacké. Daal di laxasaayu nag ànd ak sëriñ Saliou, ginnaaw bu ma ànd ak way juróom yi, doonoon jàmbaar lool ci tooli Xelkom, wujji na Xelkom ay yoon ci nekku sëriñ Saliou. Bokk na ci ñi mujj liggéeyal sëriñ Saliou ci toole, ci ay toolam, diggante got wala astafurla, diggante Ndoka ak Lagan ak dëkk yu mel noonu. Sas yi sëriñ Saliou mujj joxe, moom bokkoon na ca jàmbaar yi nga xam ne ñoo yoroon sas yooya. Mu liggéeyal sëriñ Saliou liggéey bu ràññiku, waaye nag jaxasoo lool ginnaaw sëriñ Saliou ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Waaye xam ngeen ne sëñ Mouhamadou Lamine Bara daf ko defoon ne doomam, xaritoo ak moom. Sëriñ Cheikh Anta liggéeyal na ko liggéey yu ràññiku, bokk na ci lu mel ne liggéey bee nekk ca Ngaabu, nga xam ne bi sëriñ Alaaj Bara toogee rek, li mu ko njëkk a jox mooy jox ko ndigal mu defal ko kër ca Ngaabu. Noonu la ko defalee sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala 1996 bi sëñ Cheikh Anta toogee de sëñ Modou Rokhaya, 97 la ko sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala jox kërug Daaru Salaam gii ci Ndaam, mu liggéeyal ko ko ba mu àgg, nga xam ne moo ko liggéeyal. Soxna Maymuna bintu Cheikhul Khadim, xam ngeen ne mbaarum Laylatul Xadar bi mu koy liggéey, sëriñ Cheikh Anta doonoon na ci jàmbaar lool, nga xam ne lu baree baree bari ci liggéey boobu bokkoon na ci ña ko daan taxawe, daan taxawe itam guddik Laylatul Xadari. Bokk na ci ay liggéeyam itam ginnaaw alaaji Mouhamadou Lamine Bara, sëriñ Touba Cheikh Sidi El Muxtaar, moom it bu mu toogee, xam nga ne ku ko liggéeyal la ba àgg ci tappi yi nga xam ne moo waroon barabu sëriñ Touba bi ak tappi yi nga xam ne moo nekk ci fi ñuy jullee ak daaray kaamil ji, sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo ko liggéeyloo. Liggéeyloo waat ko itam bâtiment sëriñ Touba bi nga xam ne moo nekk ci kër mag moom, loolu sëriñ Sidi Muxtaar moo ko liggéeyloo, yóbbu ko Màkka, bàyyele ko ñaari doomam bu mu nekkee xalif général kulu murit. Ginnaaw sëriñ Touba Cheikh Sidi El Muxtaar, ku liggéeyal la Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, di ko jébal ay addiya, doyloo ko lool. Sëriñ Muntaxa itam def ko ne boppam, fu mu jëm di ko fa woo, liggéey bu mu nekk mu di ko ànd ak moom. Kii mooy sëriñ Cheikh Anta Mbakke, di doomi sëriñ Modou Rokhaya Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Yegg si leen mus ko xool, kii soo ko musee toog borom xaas, sama waaj jaa ngi nii. Tey ma way la bay jooy, yuuxu naa te naa wooy, jar nga ko, sama waaj jaa ngi nii. Bur Yàlla la may xaas, yow loo fi ñaan mu def ci xaas, ma lay wayal.